Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci kii ñuy wax Baye Assane Mesere ak Sanjoogu ak Soybu, ci seen émission yu am solo yi nga xam ne dañ koy faral di ko baaxe askan wi. Dañu cee jot léegi benn vidéo bu ndaw. Wax ji nag doon wax ju am solo joo xamante ni Baye Assane da ko wax, ma bëgg ñu bàyyi ko xel. Waaye balaa boobu tamit ñu bàyyi xel ne Babacar Mbuub mi jiite Ànd Sàmm Jikko Yi, candidat la bëgg a doon ci élection 2024 yi, ñu bàyyi ko xel. Mbokk yi, wax jooju Baye Assane daf caa wax wax ju am solo, te Baye Assane mi tamit ñu bàyyi xel ne 3 at yi ñu génn, ñu nu gën a déglu ci wàllu internet bi ci la bokk, mook Sanjoogu ak Soyibu. Ñu ngi ciy def liggéey bu ama am solo, di ci jàngat jàngat yu ama solo yoo xamante ni daanaka lu nu wax ba noppi rek, ay at ci kanam boo ko gëstoo da ngay wax ne ñoom Sanjoogu waxoon nañ ko, wala lu xew léegi fekk ñoom jàll nañ ko bu yàgg. Dëgg la nag, am na ñu ci am mbett ci ñoom, mooy Sanjoogu ku nekk xam na ne comédien la, waaye ñu bari xañ na jëriñoo gun ci niñ ci war a jëriñoo, waaye ku Yàlla sédd xel la te mën a xalaat lool te mën a xóotal ab gëstu. Baye Assane fi ñu toll moom dañuy wax ne daanaka comédien la, wàññi na bayre Sanjoogu, wàññi na, jël na tuuti ci bayreem, wala jël na sax li ëpp ci bayreem. Te Sanjoogu léegi ki ko mën a reeroo ba mu jël musuwaar di fomp ay bëtam, ree bay jooy, léegi Assane la, Assane Mesere la. Kon Assane moom vraiment réussir na foofu lool. Doon koo xamante ni tamit ku ko dégloowut xel rek da nga tàbbi ci kàmb gi. Ku ko dégloowut xel dëgg-dëgg da nga tàbbi ci te kàmb gi, ndax wax ju ama am solo lay wax. Saa bu naree dem ba daanu ci kàmb gi, askan wi lay bëmax ngir ñu daanu ci. Bu demee ba li muy wax xëy na am na lu ci comprendre, lum ci comprendre tul, wala lum kii, day bàyyi gaay yi ñu yooru ci pindub teen bi. Bu ko defee saaya son yi bu bëgg mu leeral ko mu bañ. Moo tax joxal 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 saa, joxal saa jooju ngay dégg, joxal saa ji am na du joxal saa rek pour bëgg mu wax, waaye moom pour bëgg a libérer boppam, pour bëgg a tënk askan wi la. Assane dafa wax, Baye Assane dafa wax ne Ousmane Sonko mii de, ñii fi nekk di état bi, wala nga mën leen a tuddoo waa Benno Bokk Yaakaar, wala nga mën leen a tuddee APR, rawatina kii seen njiit, bëggunu dañ ne Ousmane Sonko yow jeexal nga ci réew mi di réewum Sénégal, lépp loo xamante ni dina tax nga yore réew mi, loola dinañ fexe ba jóg xañ la ko, dinañ fexe ba jóg ko xañ la ko. Sooy bu ne ko déet, loolu ndax mën nañ ko? Mu ne ñooñu dañ koo wax ba noppi jóg wuti ca loola. Mu ne ko ah, lu tax loolu ñu koy ñu man ko? Macky Sall mii, Ablaye Wade doon na fi kiyanteeg moom, waaye Ablaye Wade mënalu ko dara ba tey jël na réew. Mu ne ko déet, bokku nu de. Ablaye Wade ba mu koy xeexit, lépp loo xamante ni ay loi wala ay règlement wala droit da ko maye wala ay àq wala ay sañ-sañ, bu ca agsee ci Macky Sall daf koy bàyyi mu jàll.
Mu ne ko ñii nag xamuñuy droit, xamuñuy àq, xamuñu dara, lépp rek dañ koy jël. Mu ne ko ñii nga xam ne ñoom lañ jàkkaarloo di waa Pastef, ñoom li nu fi nu teg yëf yi, loolu mooy njuumte ci ñoom. Mooy ñoom dañ koo teg ci règlement ak ay droit ak ay àq ak ay sañ-sañ, loolu ñii doxunu ci. Loolu nag ku gestu wax ji Baye Assane wax, nga xam ne wax ju yenu maana la. Ousmane Sonko yaakaar naa ne da doon liggéey impôt et domaine, lu ko fa jëlee? Ousmane Sonko dañ ne nañ ko dàq. Biñ ko dàqee sans condition ci lañ ko dàqee. Mu jéem a def recours rek wala jéem a wane ne dañ ko xañ àqam, mu jàll. Ñu demati toog Ousmane Sonko, ñu xëy benn jigéen jiiñ ko ne daf ko violé. Ñu daal di ne Ousmane Sonko jubbal ko këyitu li nga xam ne moo di plainte ngir mu wuy si. Ousmane ne leen man duma wuy si, ndax li tax duma wuy si mooy man dama am ndombal kiiraay, ab député laa, duma dem. Xam nga kooku ñu ngi jël te ñi koy jox convocation di ko wax ne ko ñëwal pour jël si la pour nga wuy ji, ñoo gën a xam ne Ousmane am na ay kiiraay, ndombay kiiraay, waaye ànd ak loole lépp kii. Ñu ne Ousmane Sonko kon nañ ko yóbbu assemblée pour ñu dindi ndombay tànkam yi, ndomb kiiraayam gi nga xam ne moo am, daal di koy palañ taf-tafee, daal di koy dem yóbbu ko ñu dindi ko. Ñu daal di ñëw jëlsi ko. Ñu ko jëlsee ne ko yoon sàngam ngay jaar, côté bi ngay jaar, mu ne nii lay jaar. Ñu ñëw ci otoom, wàcce ko otoom, jël ko 2021, duñ ko fàtte, yóbbu ko. Askan wi def intervenir bu baax a baax, intervenir ci mbedd yeeg ci océan yeeg fu nekk, def lu bare bari loo xamante ni réew mi laaju ko. Bi ñu xoolee ñu xam ne lii duñ ci génn, ñu daal di koy génnewaat, mu daal di ñëwaat toogaat. Ousmane Sonko ay kilifa it aussi ñaan ca wax, ñu yabaloon sëñ Bass Poroxaan mu wax ay discours, ñooña wax ne ñun du ñu ñuy ñaan waaye ñu ñuy digal leen. Ousmane Sonko loolu la wax ci discours bi. Ñu demati ñu ànd Ousmane Sonko, élection am naa jàpp nu woon booba sax, ndax bi élection day laata am yi ma wax am na lu ko jiitu, élection 2019 moo ko jiitu. Yooye boobu xamuñu ne woon dooleem la àgg na fa. Ousmane Sonko nekk fi député. Ñu doxaat tuuti, mooy li may wax diggante Adji Sarr ak kii yënguwaat. Bi mu yënguwaatee ñu jël ko, ñu ko jëlee diggante mu Mame Mbaye Niang sax yënguwaat, ñu atte ko. Biñ ko attee, buy ñu jóge këram di ñëw, ñu ne ko fii ngay jaar, mu ne déedéet, fii lay jaar. Ñu wàcce ko yenn saa yi indi ko ci kii ci tribunal, wala ñu wàcce ko jël ko yóbbu ko oto. Ba benn bu mujj bi ci des, biñ koy wàcce danoo toj li nga xam ne moo di pare-brise otoom, daal di dajj otoom, génne ko, ñëpp gis ko. Ñu ne déetawaay, ñu ne Ousmane Sonko am na luñ ko xëpp loo xamante ni mën na def effet ci wér-gi yaramam. Mu yóbbu def yu analyse, ñu ne ko loola ci lim wax loola naroon a lor la. Ànd ak loola lépp ñu kii, ñu mujj Ousmane Sonko képp koo xamante ni danga koy faj wala ngay médecin wala nangam, ñu indi la problème. Faj Ousmane Sonko rek ngir benn citoyen bu am xaalisam dem ci hôpital sàngam dem ñu koy faj, ñu ne téye ko. Ñu jógeete fa, ñu daal di ne Ousmane Sonko tëj nañ ci waa parteem, tëj nañ ci loo xamante ni toll na ci 1062 personnes, ñu tëj ko ci. Ñu jógeeti foofa, ñu barikaate Ousmane Sonko, fekk sax ma nga woon Casamance, ñu bëgg koo jël, xale yi taxaw ne du fi amee. Ñu bàyyi ko ba mu génn ci soon yooyu, ñu dem fekk ko fa, jël ko, jël portable am, jël nangam, jël nangamam, indi bàyyi ko mu ñëw. Ñu daal di ko yóbbu këram, daal di ko fay barricade 55 jours leen wax. Ginnaaw ba Ñu jógewaat foofa, ñu dikkaat élection député yi jot, ñu baare liste bi nga xam ne moo di liste Ousmane Sonko, ne ko doo dem député, ndax booba ñu ngi koy préparer élection 2019 yi, mu ngir mu bañ cee bañ a bokk ak mu bañ a am ay ndombay tànk yoo xam ne daf koy kii. Ñu ne ko yow sa liste di dem. Ñu xeex xeex, Mimi doo dem, Ousmane di nga dem, Mimi doo dem, ba Ousmane demul. Ousmane jóg daal di def campagne boo xamante ni xañ na ñii député yi daan am, daanan am 120, 125 député, mu dem ba xañ leen ko, ñu mujj am ay 80 nangam, wala sax ñoom amatul majorité. Ñoo jëkk-jëkk demaat ci élection maire yi. Biñ demee, Ousmane Sonko jëlaat mboolem maire yi nga xam ne mooy maire yu mag yi yépp, mu gañe ko. Ñu jógewaat, wax ji sax xañ na toftalewut nin ko nga xam ne moo xew ci lépp. Ñu jógewaat, Ousmane Sonko ñu ne àtte nañ ko, àtte boo xamante ni ñëwul, 2 at dana ko tëj. Ginnaaw bi ñu mujj jékki-jékki ñu jël Ousmane Sonko, ñu ne tëj nañ ko. Ousmane Sonko def grève de faim nangami fan, taxul ñu bàyyi ko. Nan ay jabaram, ay soxnaam génn ñaan na nan koo jox seen borom kër, ñoom ñi ko xam mu nekk ci seen wet, ñu faj ko, bu wéree ñu soog a seet nan la ñuy def. Ñu ne leen déedéet, loolu duñ ko def. Ousmane Sonko ñëwaat dem ci élection yi 2024, déposé listam. Ba mu demee, bi muy jëlee liste listam, ñu dem ñu ne ko raje nañ ko ci li nga xam ne moo di fiche yi, mënta bokk ci élection yi. Ki nga xam ne moo di Birima, kii Guy Marius Sagna def liste, Jomaay def liste. Fekk Jomaay sax lu ko jiite dañ koo téye lu yàgg, ginnaaw ba ñu ne li nu daanoo Ousmane Sonko, ak yi taxoon ñu ak yelleef yi mayoon Ousmane Sonko xañ nañ ko, nin ko xañee Ousmane leen ko xañe ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye. Bassirou dem, ñu jàpp ki nga xam ne moo di El Malick ba takkal ko ki nga xam ne moo di bracelet. Am audio bu génn boo xam ne ka ca doon wax du El Malick, El Malick la tudd, du moom. Ñu téewaat ko, bàyyiwaat ko. Ki nga xam ne moo di Birame Souleye wax fi wax joo xamante ni xañ na waaye du ñëpp ñoo ko reconnaître, mu doon njuumte, mu génnaat wane na njuumte la, ñu taxut téye nañ ko ab diir soog ko bàyyiwaat. Ñu jékki-jékki nag jàpp Ousmane Sonko, listam bii nag mu dem, ñu ne duñ ko kii, nekkut ci liste bi, rajo nañ ko. Ñu demaat, ñu dem ca avocat yi, jël ab kiyam dem, ban demee ñu ne leen nekkul fii. Loolu ñëpp gis avocat bu jigéen bi nga xam ne moo di Marème Diop xawma nangam def ci loo xamante Sénégal yi yëpp ñu ngi yëkkati benn drapeau boo xamante ni dafa doon fit di jëm ca kaw, ndax démocratie dundaat, li nga xam ne moo di justice ak loi jugaat taxaw ne jonn wuti penku, toog ci yoonu siraatal mustaqim, ndax ñëpp mën a dund dund gu équilibre. Loolu lépp buñ ko boolee nii ba jonni tey fii ñuy waxe, amagul li waneegun wala loo xamante ni mën na yóbboogun Ousmane Sonko ci kii, donte amagul lu ko mën a xañ, waaye lu dikk rek ñu wane fa loo xamante ni buñ ko nattee ci àndaari li nga xam ne moo di balance équilibre, du équilibré, duñ jaar ci yoon wa. Ne beneen buntu la ñuy wane ne lii mënta nekk, duñ ko def. Xam nga bu ñu demee ba ne lu tax nekkut ci kii bi, ñu ne dafa jóge ci kaw, ay ndigal yu jóge ci kaw la. Ndigal yooyu nag tayeegun ci, bàyyeegun ko. Moo tax Baye Assane ne bu fekkee ni lii la, ñii duñ dem. Nanu delluwaat ca la Ousmane Sonko delluwaat, mooy ñu dem ci kilifa yi. Bu demee ci kilifa yi, ñu ne leen réew mi nin koy doxale ak ñii nin koy doxale baaxul, nii ni def Ousmane Sonko baaxul. Te nit boo ko toppee ba mu sës ci miir bi, mën na am nu mu dikkee. Te it muus mi tamit boo ko bëggee tàbbal ci teen bi, weem yi mu am yëpp dana lo. Yéen ñi nag ay kilifa yi diine ngeen, te mbirkat bu fekkee dafa am ci réew di dox, te mbir mooma su fekkee ne dafay dox, ña koy def, ña leen war a artu noppi ca, ñoom ñëpp ñoo bokk mboolem la nga xam ne moo cay sottee. Bu dee bàkkaar, bu dee aw mettit, ñoom ñooñu ñëpp Ki nga xam ne mën naa faj te fajul, man raxaa min ku munkaran, bu boobaa bàkkaar ba munkar ba daf cay bokk. Ba Assane wax lool, wala mu ne leen bu fekkee dem nan loolu mënta kii, nanu delloo si waxi Ousmane Sonko sa mu waxe woon ca la nga xam ne moo di Kër Massar, xawma mbassa mbassa wala gatsa gatsa. Baye Assane ne nanu dellu si waat ci la ànd ak lii lépp nag. Ku ko bëgg a xool waxi Baye Assane ji, ku ko xeeb wala nga doyadil ko wala nga woyafal ko wala nga ñàkk ko jox itte wala nga ñàkk koo jox fulla wala nga ñàkk a jox ne waxi comédien la wala waxi gone la wala ku am jot la, wax ji waxam ji bu fekkee nii mu wax rek ni la lu dikk nii lay jàlle. Te lim ko waxe nee na bu nu demee ba ñoom képp ku nu jàpp ne Ousmane Sonko suñ ko xañee kooko dina ne jàppale leen ko, kooko du dem. Te lii mu wax ba ci candidat yi ñuy tànn, képp ku jege Pastef bu muy tuut sa liste du jàll, ndax Jomaay du jàll, Guy Marius Sagna du jàll, yeneen du jàll, ndax yooyu yëpp wax nañ ne ci droit bi warut jàll. Kon yooyu yëpp Baye Assane teg ca benn ne benn sens day ci am, mooy bu nu demee ba tànn ba noppi Ousmane ne jàppale leen, te ñooñu ñuy tànn ku cay xaritu Ousmane wala soppe Ousmane wala wëllëre Ousmane wala ku cay yéene Ousmane lu baax wala ku ko cay fexeel wala ku koy mibatal wala ku koy xalaatal, yow sax ba muy tuut doo jàll. Kon bu boobaa nag mooy ñoom réew mi amatuñ ci àtte, amatuñ ci dogal, mënatuñ cee fal, mënatuñ cee fol, mënatuñ cee def. Wax jii nag lii moo tax moom ne naa ko jéem a tikki wala ma jéem koo firi kemtulaay sama kàttan, te xam ne ba noppi dëggal waxi Baye Assane ji, dëggal ko ci biir, dëggal ko ci biti, ak wesaare ne dëgg la goo xamante ni fu mu àgg rek xam leen ne waxi Baye Assane ji fu mu àgg ku ko dégg ku ñu ko nettali xam ne waxi dëgg moo àgg ci yow, yaa xam noo koy recevoir. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.